Ci place publique bi. Ñu ko doon incarné. Tey mu am régime moo dem rek, beneen régime ñëw, ñu nit ñooñu bëgg changer. Mais ça pose problème. Leneen li nag mooy li nga doon wax sànq, loolu li tax d'accord ma ci mooy Sàmm Sa Jikko ji bi ñu nekkee à l'avant-gardiste du combat, dañoo dem, ils ont fait le tour des chefs religieux en exposant le problème et ñu am bénédiction ñëpp. Mais loolu sax la ñu exhibé, loolu la ñu exhibé. Soo xoolee sax peut-être élection législative yi passé, ballottage bi yëpp ci loolu la jógee, ah, parce que les gens xamoon nañ ne foofu c'était une corde sensible, ñu appuyer fa bañ a bàyyi. Mais tey aussi ñii di organiser, et je ne pense pas que ñooñu sañuñu déroger ci loolu, parce que loolu aussi il y va de leur religion, te ñoom religion moo tax ñu toog fi.
Xam nga la moo tax mbiru Sàmm Jikko yi man mu xaw a ñaaw sama njort. Est-ce que xam nga ne bu mbir mi tàngee, Macky dafa yónnee délégation ne waa Sàmm Jikko yi dem bëgg nga ñëw Ñu waxtaan.
ñu waxtaan.
Boo leen ñëwee ñu waxtaan, ñu xool lan ngeen di teg ci table bi, ñu teg tala ci table bi, ku dominé ñu dem, ñu ne ñëwuñu.
Te tey dem nañu waxtaan ji te waxtaanuñu.
Demuñu. Kon qu'est-ce qui était derrière quoi? Quel était le combat de Sàmm Jikko yi à l'époque?
Te tey waxtaanuñu ak président, ay député lañu waxtaan.
Président woo la ne la kaay ñu toog nga wax, Ñu xool li ngeen bëgg ñu def ko.
ak député. Ñu bañ.
Ñu bañ, ñu ne demuñ.
Tey ñu dem waxtaan ak député.
Sàmm Jikko yi nekk fii naan dañuy dem waxtaan ak député, président woo la à l'époque.
Maanaam suñ la déggee, c'était juste benn.
C'est un combat politique.
Voilà.
C'est un combat politique.
Comme politique daal.
C'était un combat politique.
Xam nga lu ma ta leeral. Xam nga lu ma ta leeral.
Moom mi lan?
Sàmm Jikko yi, bu dee dañ doon xeex ngóor jigéen, ngóor jigéen a ngi fi te jógagu fi. Bu ñu doon xeex Macky Sall, Macky Sall dem na. Li fees tey mooy Sàmm Jikko yi, Macky Sall lañ doon xeex. Du Sàmm Jikko yi, sàmm Ousmane Sonko la. Li am solo, Kader.
Voilà.
Ànduma ak moom, d'accord ma ak Kader, te dinaa firndeel lu tax d'accord ma ak Kader. Xalif général yëpp ànd nañ ci li am tey ba signé ko, dañ ko li am tey ñoom signé nañ.
Est-ce que dama wax ànduñu ci?
Ankay, non, waxoo loolu de, waxoo Waxoo ko, mais dafa am lu ma ci bëgg a leer, mais foofu laa mën a duggee.
Non, waxuma ànduñu ci. Dama bëggoon seen appui.
Waaw, maa ngi ñëw.
C'est-à-dire ñu teg loxo bu baax.
Teg nañ loxo.
Teg loxo bu baax. Gis nga tey jii biig bu famille yëpp jógoon def communiqué, yebal ndaw fu ñu mën a doon.
Communiqué nañ.
Dugg ci.
Communiqué nañ, yebal nañ.
Taxaw ci.
Moo tax ma bëgg.
Dama ni la tey combat bi dana weesu fañ ko Foogoon.
Communiqué nañ, yebal nañ.
Dama leen di woo.
May ma leeral.
Di woo sama bopp, di woo ñëpp ni Combat bi fi ñu toll, bu fekkee ni seen dëgg la ci ñun, kenn waratu ci des.
May ma ñëw, may ma. Bàyyil ma ñëw.
Dama ni la combat bi bu ñu ko évaluer fa mu tolloon ak fi mu toll, jéego yi dafa wàññi.
Mënoon na gën a am impact.
Lan moom moo wàññi jéego yi? Il faut aussi mbir mu nekk Il faut mbir mu nekk ñu koy évaluer.
Oui, mais vous n'avez pas pris le temps aussi d'organiser, parce que ñee aussi Ils l'ont fait sur combien de temps?
Voilà, il faut ñuy xool buy dem ndax mi ngi am jéego yi kanam, tànki kanam wala tànki ginnaaw la am.
Baal ma ñëw.
Foofu laay waxee.
Waaw, baal ma ñëw, baal ma ñëw.
C'est-à-dire que léegi fi ñu toll nii, su fekkee ne seen combat bi amatul portée ba mu daan am.
Baal ma ñëw.
Qu'est-ce qui a changé?
Amagu ko. Amagu ko.
Non, baal ma ñëw.
C'est une première manifestation.
jamono bii.
Non, xam nga Kader dafa am lu mu comprendre mooy combat bi mu jàpp ne dafa dellu ginnaaw. Man dama gëm ni tey la gën a nekk ci kanam. Xoolal ñi ko porté woon bi mu jàppee ne dafa dellu ginnaaw, xoolal ñi nekkoon ci kanam, ay boroomi tur lañ, ay nit yu ñu nawloo nañ. Lamine Gueye mi wax na ko ba ne am na ñoo xam ne da leen doon déglu, bëgg mun daanaka ñooy diine ji, ñoo nekkoon ci kanam. Tey coow li ñu amoon, ñoom dañ daan am un mois, 2 mois di ko préparé. Tey ay ndaw yor ko, ndaw ñoo xam ne ñëpp ak mën a yam, seen njàngum daara matul, dañu leen yóbbu daara ñu daw, ñu réussir li ñu réussir tey. Kon lu jëm ca kanam la, jëmul ci ginnaaw de. Bu ñu ko defee ñaar ñett nga xam daañu fàtte yu daw jégee de. Kon lu jëm ci kanam la. Kilifa diine yi, lu tax ma ni appuyé nañ bis bi, annoncé nañ, mooy dañoo signé, muy Sàmm Jikko yi lañ signé. Xam nga lu ñu fa signé? Nañu criminaliser góor jigéen, ñu signé ni d'accord. Benn combat bi la, Sàmm Jikko yi ñoo daw, waaye combat bi soppikuwul.
Parce que gis naa ñoo lànk ñoom itam def communiqué que ne ñu ngi ci biir ba tey fi nga xamante ne moom ci biir Sàmm
Xaaral, xaaral ma ñëw. Non, waaw, baal ma ñëw. Ma baal ma ñëw.
Sàmm jikko yi.
Génn nañ ci jàmm.
Dama bëgg a wax lu tax.
Sàmm Jikko yi seen wàll fi ñu toll nii daanaka dañ koy conjuguer au passé.
Waaw, dégg Man la moo tax man la ñoo daw.
Le secrétaire général barki dem seetaan nañu Seetaan nañu ko.
Ñoo bokk lu ñuy wax. Ñoo bokk lu ñuy wax. Bàyyil ma ñëw, Kader. Kader.
Mais s'il y a changement, s'il y a changement, dañu war a adopté ci li nga xam ne si moom moo di mesures yu bees yi.
Kader, baal ma ñëw. Baal ma ñëw.
Et pour adopter loolu nag, moom mooy ñi doon xeex, nga jàpp ne dañuy xeex pour benn cause bu noble.
Amul lu bees. Amul lu bees.
Dem nañ ba gis ne defatuñu loolu, seen bopp lañ fi nekkaloon.
Baal ma ñëw.
Mais au moment que yow gis nga changement am na, am nga écho, changement am na, damay adopté ci situation bu bees bi pour ne pas que ma des ci, parce que sinon li may wax ni ñun waruñu nekk complice ci yenn yi.
Baal ma ñëw, baal ma
Léegi nag ñi nga xam ne ñoo porté woon combat boobu, ma lay wax ne la am na ay imam, ay prêcheur, ay nit yoo xam ni taal nañ fi seen i oto, dugg fu ne, jël combat bi porté ko.
Baal ma ñëw.
Mais tey ji loolu amatul. Mais il faut que ñu xam lan moo xew.
Terminer, s'il te plaît. Bàyyi ko moom mu bàyyi ko mu terminer.
Ñi porté woon combat bi, nga ne am na ay imam yu taal seeni oto.
Seen temps da leen mayoon ñu taal seen oto. Bu dee imam tey ñi nekkoon ci biir seex yaa nga fa woon. Ay imam a nga fa ñoo xam dañoo jiite seen jumaa ba pare ñëw fa.
Ñëw, waaw. Gis naa imam bu jóge ba Ngaay Mexe.
Non, ñu ma xam ñu bari, man gis naa imam yoo xam ne Kër Massar jumaa yi ñuy jiite dama koo xam. Dañoo pare rek, dañoo pare tak ñu taal leen seen oto ñu dugg ñëw tey. Ak ñu jóge ba Ngaay, am ñu jóge ba Touba, am ñu jóge ba Tiwaawoon. Pour wax la ni la temps bi ñooñu amoon la ñu amul, te du woon mbir mu mën a xaar, ndax li xew lu bees la. Ab immeuble.
Dafa am élément déclencheur.
Élément déclencheur dafa am. Immeuble bu juróom-ñetti góor jigéen nekk di fa def ak caay-caay, immeuble ba daanu, loolu mënul xaar. Lu ne këtt la maam da daan wax, lu ne jonn koy saafara. Moo tax mu ne këtt ñu ne jonn taxaw. D'abord kilifa diine yi woowu ñu leen woon pour tey ñoom ñu génn ñëwal ñu de, mënuñu ko. Mais maam dañu woon borom kudd du lakk. Dafa am ñaari alkaati. Dafa am alkaati bi nga xam ne sa yaram lay sàmm, am alkaati bi nga xam ne sa ruu lay sàmm. Nga mën ni zahir ak baatin. Alkaati bi sàmm sa yaram mooy ki nga xam ne mooy taxaw ci frontières yi, mooy taxaw ci buntu bureau yi, mooy taxaw ci buntu, mooy taxaw ci buntu, mooy taxaw ci buntu. Kooku li muy sàmm rek mooy boo tëddee mën ngaa nelaw te saay-saay du ñëw rendi la, saay-saay du ñëw jamate la. Waaye kilifa diine yi li ñuy sàmmal mooy guddi ñu wéet ak Yàlla, musiba nar a wàcc ci réew mi ñu ñaan Yàlla, balaa nar a wàcc ñu ñaan Yàlla, Yàlla nar fee indi mbas ñu ñaan Yàlla, réew mi nar a jaxasoo ba ñu dajee ñu ñaan Yàlla, réew mi gëj a taw ñu ñaan Yàlla. Kooku mooy ki nga xam ne mooy sàmm sa ruu. Kooku nag tey bu demee ba nga xam ne dem ci mbedd mi moo ci des pour xeex góor jigéen, moom bu signature am duggee rek, donte dafa dugg 10 at ci ginnaaw wala 30 at, kooku at moo ko defee ànd na ci. Ndax ba tey cause ba nga doon xeex ba taxoon mu signé moom nga xeex tey, muy góor jigéen na fi jóg, nañ ko criminaliser. Moo tax ma ne la kattan gi ñu amoon 2022 ba nga jàpp ne dafa wàññiku, bii ko gën a pire, parce que loo préparé ci 10 jours, comme ni nga ko waxee, gis ñu ci ay borom tur yi ñu ci doon gis dañoo daw làqatu ji. Ñu woote ko tey, ay ndaw rek woote ko. Daanaka mën nga yëkki ci ëppi at ci ñu nekkoon ci kanam Mame Makhtar Gueye la. Ñu réussir li ñu réussir tey jii ci lu matul 10 fan, te ñi ci nekkoon yoruñu lu suukar màdd. Ma tontuwaale benn affaire, am na ci ñenn ci ñu bokk ci beneen côté bi nga xam ni fi mu toll nii dañuy xeex bañ a criminaliser gi, ndax loolu lay nuru. Ñoom li ñuy wax mooy ñii daa am ñu nekk ci seen ginnaaw. Xoolal, jërul muy metti kenn. Ñii daa am ñu leen di fay, comme li Ousmane Sonko ne woon chroniqueur yi daa am ñu leen di fay lu leen appartement. Yonent bi Seydina Mohamed, Yàlla mayu ko woon lépp, Yàlla da ko mayoon muy jiite xeex bi nekk ci kanam, mayoon ko mooy abib bi, di imam bi, di aalim bi, waaye Yàlla mayu ko woon mu yor ay koppar. Xam nga ku mu ko boole loon? Seydina Ousmane. Saa bu soxlaa mu financé. Xam nga ku mu ko boole woon? Soxnaam su baax soosu. Mu jox ko xaalis ni ko may ma premier cadeau pour jël ma soxna. Xanaa kooku bëgg na ko lool. Yonent bi ne gis naa Abdourahman Ibnu Xawsu muy raam di dugg àjjana. Ñu ne ko lu tax? Maa ngi lay jox, maa ngi lay jox. Mu ne gis naa Abdourahman, sànq li ma la wax, nee naa la mbir mi doon mbiru làmmiñ, mbiru xol la. Mu ne gis naa Abdourahman Ibnu Xawsu muy raam di dugg àjjana. Ñu ne ko lu tax? Mu ne daa bëri woon alal, alalam am cër ci xolam, mu tam gëmoon Yàlla ba Yàlla feesoon xol bi. Cër ji alal bi amoon ci xol bi moo tax dugg àjjanaam yeex. Abdourahman Ibnu Xawsu mooy borom alal ji nga xam ne temps yonent bi saa bu ma saan xëy ay caabi magasin giléem moo ko daan sëf di ko séddale ba midi.
Am na solo, macha Matalul woon yëpp, macha Allah, am na solo.
Kon yonent bi matalu doon yëpp.
Ñu dem jëli page publicité bi avec la complicité de la régie, daal dellu si waat.
Pare nañ pour jàkkaarloo ñoom ci plateau yi.
Ak Canal Plus, changé leen.